Aca loolu combat choc la diggante Petit Reug Reug ak Fallou Mbine Diap Thiadiaye. Mbine Diap Thiadiaye moo leen wan gannaaw, ngeen jàkkaarloog Petit Reug Reug. Fimela lay xewe 26 octobre 2024. Ñu déglu seen combat ba xam bëre fan lay féete. Petit Reug Reug. Aca i leya nuun ne Babou Ndangane a maafa Mbaye Gouye Gui, combat Fallou Mbine Diap Thiadiaye, Petit Reug Reug. Aca Mbine Diap samp na ay loxo, waaye Petit Reug Reug jiital pied droite. Ñu déglu seen combat. Ale nan giloyo tajo ka te Bab Mignane góor gi yamaye ce Mbayang Loum. Hop hop hop. Petit Reug Reug daan na Fallou Mbine Diap de.